Dalal sunu gan di Roselyne Mbaye Carlos, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Yow yaay directrice générale des mines ca ministère des Mines et de la Géologie. Lu ci mel ni la xew ca Kédougou, ñu fay jeex or mbaa yeneen yoo xam ne ci suuf si lay jógee di alal te ne ci réew mi, seen ministère lañ ko dénk. Rawatina yow mi nga xam ne yaay directrice générale des mines. Ñu ngi nuyu Georges Diop ñaan ci waxtaan wi. Kédougou, li indi coow li mooy jël gi ñu doon jël ay manœuvre foofu, ay gone. Commission yoo ko war a sanc, préfet boobu moo koy sanc, mooy wax ku cee nekk, ci dul nekk. Lan moo waraloon ba ñu tëralee ko noonu? Bala ñoo sori, ñu indi ay commission, ñu war a tànn xale yi ñu war a liggéey ca société yay jeex or foofa.
Babacar, su ma la nuyoo Georges ba pare, permettre ma ma jaale tamit encore waa Xosanto, surtout Kédougou, suite si ñaari nit ñooñu fa ñàkk seen bakkan ci manifestation yooyu ñuy regretter ñun ñëpp. Di jaale waa Kédougou, di jaale surtout maire Xosanto bi nga xamante ne jot na si ñàkk benn magam. Donc bu loolu weesoo, historiquement, c'est pour ñi wax ne que affaire recrutement, surtout main d'œuvre non qualifiée, dafa nekk loo nga xamante ne dañ ko mës a jagleel population yi nekk yi gën a sës ci opération yi. Maanaam tey boo demee exemple Sabodala wala Mako, ay pratiques yu rafet la ya nga xamante ne du exigence forcément wu législation yi ak loi yi, mais dafa nekk la nga xamante ne main d'œuvre na nga qualifié, ñi nga xam ne amuñu ay lijaasa, ñu permettre que ñu koy recruter ci zone yi nga xamante ñoo gën a sës. Loolu.
Lu waroon indi jàmm la, mais indi ay.
Waaw, indi ay mooy loo gis rek dañ koy saytu pour mu gën a rafet, pour mu gën a baax. Donc je pense que autorité ci yooyu lañ nekkoon pour nga xamante ne rek recrutement yooyu nga xamante ne kenn naatablewul ne ci population bi gën a sës ci mine yi, foofu la ñu war a jëlee ñooñu. Loolu teewul tamit ñu évaluer, xool li nga xamante ne ni mu gën a rafetee ñu defee ko. Je pense que loolu la woon. Jot nañ ci keroog rek ak suñu ministre, ànd ak ministre de l'Intérieur, ñu dem foofu waxtaan ak autorités locales yi ak autorité administrative région Kédougou, ba yaakaar naa ne ay concertation yu yees dina ci am fii ak ay fan yu néew.
Commission yooyu, ay chef de village ñoo ko doon jiite. Léegi préfet bëggoon koo changer. Lu waraloon changement boobu?
Comme ni ma ko waxee nag, mënuma exactement dugg ci raison yi parce que mënuma xam lépp, mais li am solo mooy esprit bi, mooy yaakaar naa pour gën a mën a transparence wala en tout cas gën a rafetal recrutement bi. Mais bi population yi waxee ne ah, ñoom bu ñu sañoon de arrêté bi fa nekkoon kenn du ko changé, yaakaar naa ministre de l'Intérieur ne nañ ko suspendre jusqu'à ce que ñu am concertation yu wóor ak ñi sekk mbir mi, maanaam chef de village yi, maire yi ak jigéen ñi, ndaw ñëpp ñu sekk liggéey bi.
Xanaa transparence amu ci woon ca ndorteel ga kon?
Yaakaar naa ne am na transparence, mais loo gis rek, comme ni ma waxee, pour mu gën a rafet la, ci sama yaakaar, ci sama bonne foi, pour mu gën a rafet la. Donc loolu bu amee, mais liñ ci njàngat rek ci li xew mooy concertation moo war a jiitu lépp. Man sama jàngat loolu la, maanaam concertation bi moo war a jiitu. Donc te loolu mu ngi noonu di nar a am fii ak ay fan yu néew.
Xale yooyu ñuy jël manœuvre yooyu, luy seen liggéey ci société yi jeex or foofa, lu ñu mën?
Waaw, moo tax ñu ne emploi non qualifié, parce que comme ni ma ko waxee, dafa am ñaari type d'emploi. Ñi nga xam ne dafa am société bi ñu muy recruter sur la base de diplôme, loolu amul préférence nationale sax dafa am, ndax ñun code minier bi dafa ne tey société buy recruter, balaa ngay recruter keneen ku dëkk bitim réew, na nga recruter ñi nga xamante ñoo dëkk ci dëkk ba pare ci ay emploi qualifié. Bu dee emploi non qualifié, ñi may ko ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci dëkk bi. Emploi qualifié ak manœuvre la ñuy nekk, mën nañu liggéey ci cuisine yi bu fekkee ay jigéen la, mën nañu toppatoo, parce que miinum miin ma métier yëpp a fa am. Ñii mën nañu gas, ñii di arroser, ñi bëri na daal façon liggéey ba nga xamante ne ñoom mën nañ ko def. Gis nañ fa ay exemple yu rafet ñoo nga xamante ne dañoo commencé ci emploi non qualifié, di leen di tàggat, di leen tàkkal ba ñu am ay emploi qualifié. Ay sociétés yu bëri tey ji jël nañ ay nit Maanaam ay jigéen tey boo demee SGO ñoo xamante ne amuñu woon benn qualification, ñu former leen ba ñu mën a dawal camion yu mag yooyu ñuy waxee dumper ci biir Kédougou, ci biir mine bi ñoo koy dawal. Donc loolu yëpp ay jéego yoo xamante ne du parce que emploi non qualifié la rek, mais yaakaar naa am na ay obligation aussi di former, di renforcer capacité yi ñuy liggéey foofu.
Nañ gis yeneen gone mbaa ki mag sax yuy dem ñoom di gasal seen bopp or. Loolu loi may na ko am déet wala des koy tere? Parce que loolu tam am na ñu ci daan seen doole ji gis seen bopp.
Waaw, mbirum exploitation artisanale, ni ñuy waxee orpaillage, dafa nekk un défi pour état yi am or, muy Sénégal, muy Mali, muy Guinée, muy Burkina, dëkk yooyu yëpp, parce que comme ni nga ko waxee, dafa am ñi nga xam ne ñooy demal dafa seen bopp. C'est ay bu historiquement buñ ci ñëwee, ñoo xamante ne gas or bi buñ ko daan def, ça fait des siècles, nit ñi ci lañ doon jël arrondir seen fin de mois, maanaam bu nawet bi jotee ñu commencé dem ci dex yi di lay di. Mais léegi dañoo gis ne que or bi fi mu toll tax na ba mu am rush. Jot nañu def étude boo xamante ne wane na tey jii Sénégal environ 30 000, plus de 30 000 personnes ñu ngi liggéey ci gasum or bi. État nag xam na ne mën na nekk yoon pour indi yokk koom-koom ci dëkk yooyu, muy Kédougou ak tuuti Tambacounda. Moo tax ñu mettre en place benn projet bu ñuy wax projet d'encadrement et de promotion de l'exploitation minière artisanale. Maanaam li ñu njëkk a bëgg mooy formaliser leen, parce que foofu li ñu gis mooy am na lu mat ay, ci suñu estimation, parce que amuñu estimation yu exacte, mais entre 3 tonnes 5, 4 tonnes 3 or yu fay génn. Boo ne 4 tonnes, presque exploitation industrielle la, parce que Mako, mine d'or Mako, li muy génnee ci at 4 tonnes d'or la. Donc bu ñu amee ay artisans yoo xamante ne mën nañu génne lu toll noonu, opportunité la. Donc li ñu bëgg mooy ñu encadrer leen, formaliser leen, ñu former ay GIE ba nga xamante ne or bi dina mën de Sénégal, état bi dina ci mën a am ay revenus, même bu fekkee loolu warul nekk sax suñu objectif bi njëkk. Li ñu bëgg mooy gën leen formaliser ba nga xamante ne njeexital yi ci am yëpp ci environnement bi, ci ndox bi, yooyu yëpp ñu mën ko wàññi bu baax a baax.
Est-ce que ci estimation yooyu tenir ngeen compte exploitation clandestine bi? Ndax am na ay jamono am na ñu tegoon loxo sax ci région de Kédougou, ay Chinois bokkoon ci ak yu ni mel te amuñu woon benn këyit.
Waaw, loolu laay wax. Xam nga ñiy liggéey ci
Te ñooñu nañ koy defee, dañu yor seen i matériel ak leneen. Ñi la ay pic ak pelle rek la ñuy yor, les populations là.
Waaw, occasion la pour féliciter liggéey bi force de défense ak sécurité di def foofu Kédougou, ndax saa su ne ñu dégg ne démantelé nañu site fii, jàpp nañu ay nit yu nekk di liggéey te amuñu droit.
Mujjee leen bàyyi aussi ah.
Voilà.
Aussi foog ñu souligner ko.
Waaw, léegi bon, loolu ñun, bon, ça nous dépasse, mais li am solo mooy liggéey bi ñuy def ngir arrêter li nga xamante ne c'est clandestin, parce que kuy liggéey war nga am document, am autorisation. Bu dee exploitation minière artisanale bi, état mettre na ay couloir, mooy loo xamante ne foofu lañ leen mën a foofu lañ leen di, en tout cas foofu lañ leen di jublul ndax ñu mën fa exploiter. Jot nañ fi définir ay lu ma 19 couloirs, 16 Kédougou, 3 Tambacounda. Mais booy xool diagnostic bi, wane na ne xëy na am na génn nañ ci couloir yi, dem nañu feneen. Loolu yëpp ñu ngi koy saytu ba nga xamante ne projet bi ñuy def actuellement dina permettre ñu formaliser, former ay GIE, ñu am ay autorisation yi nga xamante ne code minier moo ko, noonu la ko code minier bëggee.
Mais li ñu nemmeeku aussi, madame, moo di ni ñuy gisee sunuy richesse yooyu ñuy dem, population yi ñoom duñ ciy gis seen bopp, muy or beeg, muy ay zircon beeg yu ni mel.
Waaw, loolu xam nga appréciation la. Mën nañ ko xeeb ne mine yi li muy indi ci état wala ci population yi xëy na bëriwul, waaye mën nañu wax ne am na. Bëriwul, bëriwul, parce que activité bi tamit il faut ñu yokk ko. Boo demee Kédougou, booy xool ñaari mines yu mag ñoo fa am. Mooy Sabodala ak Mako, ak de moindre mesure Afrigold. Yi ci des ay projet de recherche la wala ay mines yu ndaw. Donc loolu muy indi ci Kédougou néew na, néewul, mais yaakaar naa am na ay activités yi nga xam ne ñu ngi ko fay def. Tey jii politique u Sénégal li mu opté mooy secteur minier. Xam
Ah non, madame, ñun dégguñu loolu, ah, gisuñu loolu itam.
Mënuñoo gis or bi foofu ni mu bëree ak ni askan wa dëkkee foofa sonn. Loolu dañ ko wax fii ba tàyyi. Parce que liy génn ci or ca Kédougou, xayma yi am na ñu ni 500 milliards la, am na ñu ni ëpp na ko fuuf. Te boo xoolee Kédougou, rawat na dëkk yi gën a sës ci fa ñuy gasee or bi, ku leen gën a sonn amul. Am na sax ñoo xam ne amuñu sax courant mbaa ndox mun naan. Loolu moo jaaxal ñu bëri.
Waaw, yaakaar naa développement commune yooyu, je pense il faut ngeen dem ba foofu, def peut-être reportage, xool naka la société Waaw, nan la société di apporter.
Def nañ ko. Def nañ ko de.
Waaw.
Def nañ ko, nit ñi sonn nañ lool.
Waaw, moo tax ma ne mën nga ko apprécier, mais ñun tam am nañ ay éléments yoo xam ne mën nañ apprécier ne mën nañ ko gën a yokk. Loolu d'accord nañ ci, mën nañ ko gën a yokk. Mais tey jii secteur bi, rapport ITIE yi mujjee génn wane nañ ne secteur bi, secteur mine rek moo contribuer, parce que pétrole bi commencé gul exploitation bi. En réalité, revenu yi tiré ci secteur extractif bi, secteur mine ni mu ci contribuer 90 %, ay 203 milliards pour 2021.
Or ba feeñ na ca Kédougou bu yàgg, am déet?
Waaw, mais loolu xam nga par année la. Tey jii boo xoolee rapport yi ñu jot a génn yépp, rapport yi ça date de 2013. Or bi yàgg na Kédougou, même avant exploitation bi di commencer industriellement. Sabodala mu ngi commencer en réalité exploité en 2009, PMC mu ngi commencé en 2018. Ñooñu boo leen boolee seen exploitation, ñu ngi dem ci actuellement ay 14, maximum 15 tonnes or yi ñuy génnee annuellement. Ci li ñuy génnee, dañ ciy fay redevance minière, dañuy fay redevance minière 5 %, dinañu fay impôt sur les sociétés. Ñoom ñaar ñëpp dañuy fay impôt sur les sociétés. Ren rek Sabodala fay na lu mat 57 milliards ci impôt sur les sociétés, redevance minière ñëwagul ak yeneen. Pour dire que secteur bi day contribuer directement dans les recettes que l'État prend. Maintenant, li ñu mën a wax mooy si côté ak recette d'exportation yi, parce que or bi li ñu koy valeur am tax na ba day contribuer presque ren li en fait 2021 li ñu gisoon mooy 38 % des recettes d'exportation sont portées par le secteur des mines. Li ñu mën a kay reconnaître mooy xëy na contribution à l'emploi dafa faible. Ñu ngi ci actuellement ay 0,3 %. Parce que pourquoi? Parce que li ñu reconnaître aussi mooy.
Seetal loolu rek, xam nga tam doy na waar.
Waaw, moo tax dama lay expliquer lu tax. Lu tax mooy tey jii lii secteur minier bi di employé, secteur minier bokk mënul employé ñëpp, mais il faut ñu teg ay mécanismes ya nga xamante ne du ñëpp mën a liggéey ci mine bi. Il faut mu am sur toute la chaîne de valeur. Moo tax ñuy wax contenu local. Ñun contenu local bi, ni ñu ko gisee mooy tey jii il faut que ñu mettre en œuvre ay, ñu ngi ci sax, parce que booy xool ni mu évoluer temps yëpp, on a mis en place le secrétariat technique chargé de la mise en œuvre du contenu local dans le secteur des mines. Loolu liggéeyam mooy tey jii fexe ba entreprise yi nga xamante ne ñoo nekk fii Sénégal mën a dugg ci chaîne de valeur bi, parce que foofu lañ gisee ne xaalis bi fa la gën a ëppee te foofu la gën a gaawee. Da ngay liggéey ak entreprise, jox ko say service, suba suba mu fay la. Boo paree li ngay liggéey mu fay la, nga employé ay nit, fay ay impôts. Donc loolu yëpp buñ ci liggéeyee bu baax ba nga xamante ne entreprise sénégalaise yi dinañ mën a dugg ci chaîne de valeur bi, yaakaar naa ne koom bi dina yokk te croissance bi dina yokk te contribution à l'emploi dina gën a yokk. Ci loolu la ñuy liggéey te am nañ ci ay jéego yu am solo yu ñu def actuellement ba mettre en place une plateforme électronique de mise en relation foofu nga xamante ne fii ak diir entreprise sénégalaise yi ko mën dinañ mën a dugg ci plateforme bi, inscrire ba pare. Aussi derrière ñu soutenir leen, parce que mine itam ku fay liggéey il faut nga am yenn niveau yi, yenn standards yi dañ koy recommander, mooy maanaam nga liggéey liggéey bu baax, mën a liggéey dans les délais, yooyu yëpp. Mais dañ leen ci tàggat, di leen ci accompagner ba nga xamante ne dinañ ci mën a dugg te du jafe trop.
Or bi buñ ko jëlee fa lay jógee dem bi ci réew.
Waaw.
Exporté lépp daanaka. Foo leen toll ak bijoutier yi nan? Pourquoi ba léegi mënuñ di jot ci or réew mi, te pourtant président Macky Sall diggee woon na ko?
Donc foofu tamit dama si bëgg wax, am na ñaari niveau. Tey jii mën naa wax ne délivrer nañ ay autorisation d'établissement de comptoir Kédougou lu ci ëpp 10, mooy ay comptoir privé ñoo xam ne ay nit ñooy ñëw, parce que depuis bi ñu gisee ne que effectivement li ñu bëgg mooy or bi, une partie de l'or toog fii Sénégal, bijoutier yi di ko utiliser pour au lieu que ñuy jëndi ay bijoux ay Dubaï ak yooyu, ñu mën jël or bi di ko defar fii ba ñu mën ci yokk seen koom-koom. Jot nañ ci délivrer lu mat, su ma juumulee, lu ëpp 10 comptoir, 11, 12. Mais comptoir yooyu dafa am problème.
Parce que tey bu ñu gisee ni exploitation artisanale, parce que ñoom ci artisanat bi dañuy gën a approvisionné wu, ni artisanat bi di doxee, dafa am ñoo xamante ne dañuy jóge bitim réew ñëw fay à l'avance or bi. Bu or bi ñëwee, ñu jël yóbbu. Fekkee te ñun suñu comptoir dañuy ñëw installé wu Kédougou, toog fa di xaar ku ñëw jël jaay leen or, du ñu gis kenn. Donc il faut mu am ay relais yoo xamante ne diggante ñoom comptoir bi ak ñiy jaay, ñiy génnee or bi, dina am ña nga xamante ne ñoo fay ñëw di jënd or bi du gaaw dëgg. Donc yooyu yëpp ay conditions de marché la ya nga xamante ne tax na ba bi ñu gisee ne que taxu koo fonctionner trop, état président dafa jox instruction suñu ministre ne ko nañu xool naka la ñuy defee ba nga xamante ne nañu installer un comptoir national boo xamante ne liggéeyam mooy tey jii dañoo négocier ak entreprise yi nga xam ne dañuy jaay or, dañuy produire industriellement. Ñoom ñëpp d'accord nañu ci bàyyi seen benn wàll ci seen or, bàyyi ko Sénégal, mais dafa am ay conditions yoo xamante ne ñoom duñ ko bañ sax. Mais li ci des mooy tamit négocier tamit ak ministre des Finances ba nga xam ne yenn taxe sur la valeur ajoutée bi moom moo nekkoon tuuti problème. Mais yooyu yëpp yaakaar naa dinañ ci, ñu ngi ci voie. En tout cas comptoir boobu ñaari kii lay am, ñaari avantage mooy dina mën a jënd or industriel, dina mën aussi jënd or ci
Ñuy càmbar.
Ci exploitant.
Ñuy gas.
Waaw, ci ñuy gas, mais di gas formellement, parce que ñun yëpp dañ koy xool.
Dëkk bu la gën a bëri or moo la gën a sonn. Diyaa bugg moom, boo fa demee melokaan ba jéggi na dayoo. Xara xenaa moom waxatuñ ko, nuruwul sax ab dëkk te or ba bëri na fa. Xoosanto gi am coow barki démb, luy tolloog 3000 doomu aadama ñoo fay yeewoo, amul château d'eau, amul dara, ay pompe, 10 pompe yu nit ñi di xëy, jigéen ñi di ci taxaw di bës muy ndox mi génn lañ am. Loolu moom moo vraiment on insiste, mais loolu moo ñu jaaxal.
Loolu laa doon wax, xam nga développement c'est intégral. Tey jii nu bon bon am na étude bu ñu def, comme j'ai dit, ANSD, te ñu ngi koy mettre à jour d'ailleurs pour liggéey, pour xool exploitation minière artisanale or bi ni muy doxee Kédougou, ñi ci liggéey ñaata la ñu am ak yu mel noonu. Exploitation bu informelle la, mais nu bon bon ñu ngi ciy am dara. Donc tey jii mbirum ndox bi Kédougou, je pense que Kédougou ñëpp nañ xam nañ ne dafa am problème mu ndox. Lu tax mu am problème mu ndox? C'est pas parce que nit ñi bëgguñu investir, mais situation géologique wu dëkk bi tax na ba am ndox comme ni ngay amee Dakar wala feneen jafe la, parce que roche bi day dugg, c'est comme on dit, la nappe est discontinue, nekkul fi nga xamante ne boo gasee di nga gis. Il faut nga def ay études géophysiques ba nga localiser fan la ndox bi mën nekk, nga mën ko jël.
Yaa ngi def affaire IST de.
Waaw, ba tey, mais dama la bëgg wax ne que gis ndox Kédougou yombeewul comme ni ngay gisee ndox ay yenn dëkk yi, ñun suñu dëkk yi, ay Thiès, ay Dakar.
Ndox may wala ngaan ca montagne te nit ñi di ko seetaani nag, loolu du ndox.
Waaw kay, loolu yëpp ay solution la yoo xamante ne yaakaar na ne ñoom ñu ngi ci liggéey bu baax a baax pour xool naka la ñuy capter ndox bi nga xamante ne day taw lu bëri.
Licence yi ngeen di joxe fan yi bëri lool, chinois yeeg ñoom seen ñuy dem di jël or ba itam, loolu moom tamit moom ni ñuy def ci napp gi rek yéen ngeen def ci or bi daal, yéen ministère bi.
Xam nga Sénégal dafa jël secteur minier daf ko un moteur de développement. Mooy tey bëgg nañ tey liñ fi dugal nii mu yokk. Nu ñu koy yokkee? C'est vrai que il y a plusieurs niveaux: permis de recherche, permis d'exploitation, exploitation minière semi-mécanisée. Kenn terewul nga jox étranger, parce que loolu binduñu ko ci code bi. Ñun code bi la ñuy appliquer. Code bi newul doo jox étranger, mais sénégalais aussi dañ leen di jox ñu bëri, ñu ci ëpp ñoom ñooy uti ay partenaires. Sénégalais ñuy uti ay partenaires, fu leen neex la ñuy uti partenaires. Chinois yi nag xëy na Yàlla def na xëy na ñoom ñoo gën a gaaw ñoo, voilà. Mais après derrière encadrement bi ci war, yaakaar naa ñu ngi koy def en rapport avec le ministre de l'Environnement pour ba nga xamante ne impact bu mënti am dans les entreprises ci exploitation, ñu mën ko encadrer à travers ay études d'impact environnemental et social.
Jërëjëf Roselyne Mbaye Carlos, directrice générale des mines ca ministère mine ak géologie. Ñu yendu ak jàmm. Jërëjëf Georges, jërëjëf Fati.